Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Asalaamu aleykum, asalaamu aleykum, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñu ngi siyaare ñëpp. Seen mbokkub taalibe Cheikh Ibra, di taalibe Maulana Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke docteur, mooy ñëwaat di indi waxtaan jëmale ko ci soxna yi, di ab ndénkaane bi ñu sëriñ bi dénkoon ci sëy ak jigéen, war melokaan la ci war a amee ngir mën a indi ci kaw suuf doom ju baax ak doom joo xam ne day taxaw ngir yëkkati lislaam. Ku tedd ki Maulana Cheikh Modou Fadal Mbacke docteur ne ma: Cheikh Ibra, gisoo koo xam ne fa mu dëkk moo fay njëkk a xëy, di fa mujjee wàcc, gën fa nangoo sonn, du noppalu senn saa, te bu wàcc du indaale dara, jamono ju nekk dañ koy dimbali. Ne ma kooku soo ko gisee, ndeyam dañ ko daan sàkk muy bañ. Kon mbokki soxna yi, ngeen xam ni waxtu woo xamante ni sa borom kër soxna na la, yittewoo la nga bañ.